Voilà, n'importe quel lait de corps que tu utilises, n'importe quel savon que tu utilises, savon bi waroo ko manqué sa kër, parce que day dindi fatiguement, day dindi ay taches. Même boo sangoo sa savon bi nga xam ne moom nga préféré ba pare, nga jël sa savon bi xam ne da ngay faju, parce que produit Edmark lépp day faj, lépp day faj. Nga teg ko si, nga sangoo savon bi, génn, fatiguement bi dañ sa yaram, say taches mu koy traité, mu dañ ba mu set. Donc là, ku ko amagul, yaa ngi ci erreur, parce que prix bi yomb na et puis savon bi baax gi mu baax, efficace gi mu efficace. Ku ko utiliser, incha Allah, tu vas revenir, parce que produit bu top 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 la. Voilà, n'hésitez pas, monsieur, madame, les enfants, jëndal sa xarit, jënd sa boîte, may sa xarit mu essayé, ngay essayé. Et puis dafa sakkan, benn bi rek booy sangu di sangu di sangu, du gaaw a jeex, parce que dafa wow koŋ, sedd, am xet bu neex. Ñi nga xam ne seen yaram dañu am xet, yooyu yëpp daf koy dindi ba mu set. Odeur bi ngay am sa corps et tout, nga am fraîcheur, nga set, muy dindi say tache ba pare di la masser en même temps, fatiguement bi yëpp di dañ. Donc n'hésitez pas.